Ñu ngi sant bu baax sunu boroom subhaanahu wa taala, buur bi boroom lépp, buur bi nga xam ne moo moom ñëpp, moom lépp, moom fépp. Mooy buur bi nga xam ne moo wax ci alquranul karim ne ñiy def lu baax daal, suñ boroom dañ leen fay njekk te it dañ leen defal ndollan. Ñu ngi julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ki nga xam ne moo ommat xeetam wi ci ngëm, womat leen ngëm, jëme leen ci yokkute akuk càng. Sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi, ñi nga xam ne ñooy ngën ji ay sang. Ginnaaw loolu mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp te dénk ñëpp ñu maase ragal Yàlla, dëgg-dëgg ragal. Suñ boroom moo nu ko digal ñun ñëpp, wax ne na ngeen ragal Yàlla, bu ngeen ko defee da ngeen am jàmm. Mbokk yi, ni ngeen ko seetloo, ñu waxtaanee rek ni ñu ko waxee woon fan yi, suñu bopp, suñu digganteeg suñu bopp, suñu digganteeg suñu boroom, suñu digganteeg ñuy nekkal. Ajuma ji weesu dañoo waxtaane woon jàddu yoon, maanaam mooy Yàlla ak lam mën a wàññi nit. Tey nag ñu bëgg waxtaane topp Yàlla ak lu mu ko mën a jariñ. Mu bokk ci tawfeex ji nga xam ne Yàlla tawfeex na ko ab jullit, xam ne jullit bu nekk ci yow xam ne am nga tawfeex dëgg-dëgg, mooy Yàlla defal la tawfeexe nga mën a kerlu ci korog topp Yàlla. Topp Yàlla nag mbokk yi, baat bi li muy rëy rëy, bu ñu ko dee firi ci firi mu yomb, dañuy xam ne rek, dañuy wax rek topp Yàlla mooy nit ki xam li ko war diggam ak boroomam mu ne ca. Gudd gàtt rek la, xam li ko war diggam ak boroomam mu nekk ca, mu xam àq ji Yàlla am ci moom. Yàlla mi nga xam ne moo ma bind, bind leen, wërsëgal nu, teral nu, def ñu ñu gën ci ñu bari ci ñi bind. Suñ borom boobu moo wax ci alquranul karim ne yéen nit ñi, na ngeen jaamu seen borom bi nga xam ne moo leen bind yéen, moo bind ñeneen jiitu. Bu ngeen ko defee li ngi tudd taqwa, muy ragal Yàlla, mën nga am na am ngeen am ko. Yàlla moomu moo leen bind mooy ki nga xam ne moo leen lalal suuf ngeen man di ci jaar, moo def asamaan ci seen kaw mu mën leen a tiim, moo leen wàcceel ndox mu bàyyi ko ci kaw asamaan ngeen di ci bay, di ci am lu ngeen di jariñoo. Kon rikkiwaay kooku bu leen ko wutal ndend feeg yéen a ngi ànd ak seeni xel. Wala taj'alu lillahi andaadan wa antum ta'lamun. Feeg yéen a ngi xam li ngeen war a xam daal, rikkiwaay bu leen Yàlla moom, Yàlla moom defal leen loolu nga xam ne kenn mënulu leen ko te mu leen ko woon a ñàkk, bu leen ko wutal ndend, bu leen ko wutal ndend. Mbokk jullit, topp Yàlla li njëkk ci li muy def nit mooy daf koy yéege, jële ko ci suuf jëme ko ca kaw, defaral ko ak dundam ba mu jag. Xam ne topp ko Yàlla dëgg bu ko teg ci fam ko war a teg, ñaari wax jub rek lay wax, jëf ju jub rek lay jëf, buy yëngu ci njub la koy teg, buy dal ci ak dal la koy teg, ci ak njub la koy teg. Topp Yàlla looy defal nit, maanaam topp Yàlla gu dëgg gu tege fu mu war a tege, day yéege nit ba defar ko mu mel ni mu war a mel, ma nga xam ne da koy jural muy man di wax li mu war a wax, def di jëf la mu war a jëf. Suñu borom nee na xul, wax yonent bi ne ko neel: inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamina la sharika lah. Lam ci teg ma wa bi dhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wax yonent bi ne ko neel samay julli daal ak samay jaamu Yàlla, sama dund ak sama faatu, lépp Yàllaa ko moom, Yàlla mi nga xam ne bokkut ak kenn dara. Te sax ci loolu la ma sama borom digal, loolu la ma sama borom digal, te ca laa war a nekk, ndax maa war a jiitu jullit yi, maa ki jiitu jullit yi. Kon ku ko bëgg a roy foofa ngay nekk. Mbokk jullit yi, jaam bi nga xam ne suñ borom taw feexal na ko, tàggatal ko ak dundam, tàggatal ko ay cëram ba mën a sawar ci topp Yàlla, kooku day kuy am teraanga lay doon digganteem ak boppam, digganteem ak boroomam. Waaye kuy am teraangay ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay doon, ndax Yàllaa ko wax: wa man yuti llaha war rasula fa ulaika maa allazina an'ama allahu alayhim min annabiyina wassiddiqina washuhadaai wasalihin wa xasuna ulaika rafiqa. Suñu borom nee na koo xam ne yaa ngi topp Yàllaa ko yonentam, kooko day wala ñooñu day nañ xam ne ñu ngi ànd ak ñi Yàlla xéewale ci jaamam yi ci ay yonent ak gaa yu baax ya. Dañu àndandoo dëgg dëgg dëgg, àndandoo bu baax dëgg dëgg mooy ànd ak ñooñu. Dalika al fadlu min Allah, nga neelu Yàlla ci ni dëgg mooy loolu, wa kafa billahi alima.
Am na benn waay bu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ani saaxa, ne ko lan mooy bis penc? Sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw, mata saa, kan mooy kañ la bis boobu ngay laaj, waxtu boobu ngay laaj saa, bis penc boobu ngay laaj kañ la? Da ko laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan mooy saa, mas saatu wa mata saa, lan mooy saa ak kañ la? Sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ne ko waaw, wa ma saa ma aadatta laha, loo ko waajale? Loolu ngay laaj, loo ko waajale? Mu ne ko laa shay, waajale mu ko dara, illa inni wala illa anni uhibbu llaha wa rasulahu sallallahu alayhi wa sallam, waajale mu ko dara lu bëgg Yàlla ko yonentam. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko kon anta maa man ahbabt, da nga xam ne kon yaa ki nga àndal, yaa ki nga sopp yéen ànd. Anas nee na bi sallallahu bu ñu déggee sallallahu alayhi wa sallam wax wax jooju, nee na dafa nekkoon ci saxaaba ya, dafa nekkoon ci saxaaba, bëgg nañ mbégte moo xam ne mosuñoo am mbégte wala mosuñoo gis ñu dégg mbégte mu toll noonu. Mooy baatu anta maa man ahbabt, yaa ki nga sopp yéen ànd. Bi sallallahu alayhi wa sallam waxee kooku kon laaj, Anas nee na keroog ñëpp bëgg nañ mbégte moo xam ne mosuñoo gis mbégte mu ñu toll. Mbokk jullit, topp Yàlla dafa am ay njariñ yu muy jariñ nit. Nuurun lil basira, day leeral gis-gisu xol. Xirsun min addiyaa wal xayra, day dox diggante nit ki ngëlëmte ak cànkute, topp Yàlla. Te it day seng, day aar nit ki ci càggante ak ci mën a mooy Yàlla. Day dox diggante nit ki ba nga xam ne seytaan du mën a dugg ci biiram di ko jax-jaxeel. Te yii ku nekk ci yow rek daanaka mucc nga. Koo xam ne sa gis-gis leer na, say bët di tege ci li mu war a gis, sa xol di yëg li mu war a yëg, sa tànk bi nga di ko teg fa nga ko mën a teg, nga xam ne lépp luy ngëlëmteeg cànkute suñu borom dox na si digganteeg loola, dox si digganteeg càggante, dox si digganteeg moy ko, dox si digganteeg luy jax-jaxee xol, say jax-jaxee seytaane ci xol. Yii ku nekk bu am rek mucc nga. Te yii topp Yàlla lii lay jëlal nit. Suñu borom nee na la amruka innahum la fi sakratihim yaamahuun. Mbokk jullit yi, topp Yàlla day tax dundug doomu aadama gi fees dell ak ngëm. Tamla'ul xayaata bil iman fa yasluxal xalb, day defaral xol ba mu baax. Taw isa saluxal xalbu salaxa saairul jasad. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala wa inna fil jasadi mudxatun boo xam ne isa saluxat salaxal jasadu kullu wa isa fasadat fasadal jasadu kullu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na jëmmi doomu aadama daal aw lumba ngi ci woo xam ne bu baaxee lépp baax, waaye bu yàqoo it lépp lépp yàqu. Ala wa hiyal xalb, mu ne loolu nag bu ñu ko déggee mooy xol. Mbokk jullit, topp Yàlla day cuub al xayaat al ijtimaaiya, maanaam day baaxal ab société, nga xam ne day tax jullit yi bu ñu maasee topp Yàlla day defar biya bi ñuy dund. Topp Yàlla ga da koy defar, ndax li muy def mooy taj'alul muslima ya'lafu wa yu'laf. Jullit yi seen biir dañuy miinante, kenn ku da ngay miin sa morom, moom it mu miin la. Mubtasiman mi'taan muhsinan ya'nasu ma'a ixwaanihi wadoodan munshariha sadr tahira nafs min alxiqdi walxasad laa yazlimu wala yuzlam. Qaala taala wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fi l ardi jamian ma alafta bayna qulubihim walakin Allaha allafa baynahum innahu azizun hakim. Suñu boroom nee na topp Yàlla, mbokk yi, day cuub ab société, ndax day tax ñu jullit yi seen bopp miinante. Koo gis xar kanamam day ubbi ko, xar kanam bi day belli. Koo gis xar kanam ak muuñ nga cay gis. Ku mën a joxe lay doon, ku mën a jëf njëkk digganteem ak mbokki jullitam lay doon, ku soppilu lay doon, ku soppee lay doon, ku yaatu dënn lay doon it, koo xam ne xolam bi day laab ci mbañeel ak kiñaan, nga xam ne du tooñ kenn, waaye nag ni dañ ko respecté ba dañ ko tooñ moom. Topp Yàlla loolu lay jural société boo xam ne dañoo maandu, dañoo maase ci topp Yàlla, loolu leen di jural. Suñ boroom wax ne moom Yàlla ci sa bopp topp ko moo nooyal diggante, maa nooyal xoli jullit yi. Sallallahu alayhi wa sallam lay waxal ne ko boo dépassé woon li ci àdduna yëpp it ngir bëgg seen xol nooy kese, ka nga xam ne ci jox leen rek neexal leen, du tax nga mën a miinal seen diggante. Waaye Yàlla la sopp ci sa bos topp suñ koy topp mu nooyal seeni xol, defal seen diggante, ndax Yàlla moo mën lépp. Sallallahu alayhi wa sallam del wax ne al arwaaxu junuudun mujannada fa ma taaraf minha italaf wa ma tanaakara minha ixtalaf. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ruux yi ñi bokk luñ bëgg, bokk pas-pas, bokk fu ñu jëm, ñoom dañuy miinante, dañuy xamante. Waaye ñi bokk luñ bëgg, bokkuñ fu ñu jëm, ñooñu fu ñu toll ci wuute la ñuy dëkk. Mbokk yi, topp Yàlla day May ki koy def toppkatu Yàlla bi, topp ga daf koy may cofeelu nit ñi, maam nit ñi dañ koy bëgg, ñu dañ koy sopp lool. Xam ne boo bëggee bayre jërul ngay sangu jekk wut la ko may, waaye joxal sa bopp Yàlla te di ko topp dëgg dëgg, topp te teg ko fi nga ko war a teg. Boo ko defee rek ñëpp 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 dañ lay sopp, ñëpp dañ lay bëgg, dañ lay sopp. Nga xam ne dañuy wax alqabul, ñëpp dañ lay jox nopp, jublu la, loo wax ñu def ko. Inna allazina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahum arrahmanu wudda. Ñi nga xam ne ñoo gëm gëm gu mat tey def lu baax, cofeel Yàlla moo leen koy defal. Yàlla mooy def ci nit ñi ñu sopp leen, ñooy def mu sopp, ñu sopp lu ñoom it, nga xam ne ku leen gis sopp leen, ku leen gis bëgg leen. Sallallahu alayhi wa sallam dal wax ne moom it: iza ahabba allahu al abda naada Jibril, ne ko: inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahbibhu, wa fa yuhibbuhu Jibril, fa yunaadi Jibril fi ahli sama, moom it ne: inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbuhu, fa yuhibbuhu ahlu samaai, suma yudau lahu alqubula fi l ard. Sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla bu ab jaam góorgóorloo ba Yàlla sopp ko, day daal di woo Jibril moom Yàlla, ne ko: Yàlla day sopp na diw, sopp ko yow it. Jibril lay wax ne ko: Yàlla dafa bëgg diw, yow it bëgg ko. Bu ko defee Jibril daal koy bëgg ci sababu su bëgg boo ko Yàlla bëgg. Waaye Jibril lu ci yam, moom it day woote ca kaw asamaan, woo waa asamaan ñëpp, ne ko Yàlla leen, Yàlla day dafa sopp diw, yow it sopp leen ko. Bu ko defee Yàlla bëgg ko, Jibril bëgg ko, waa asamaan bëgg ko. Bu ko defee mooy dem alqabul, moom it ci waa suuf ñëpp bëgg ko, ñoom it duñ sopp, topp ko, sopp ko te duñ ko sañ bañ. Mbokk yi, topp Yàlla mooy ngànnaayul aji gëm li nga xam ne moom lay xeexe xeex bi mu war a xeex diggam ak seytaane. Topp Yàlla mooy ngànnaay li nga xam ne moom la jullit bi war a jànkonteeg ñaawteef yi nga xam ne moo koy jóor ay gàllankoor digganteem ak ci li ko Yàlla tere. Sunu Borom nee na: innahu laysa lahu sultaanun ala allasina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluun, innama sultaanuhu kay ala allasina yatawallawnahu wallasina hum bihi mushrikuun. Suñu Borom nee na seytaane amul genn kilifteef ci kaw ñi gëm Yàlla te bàyyee ko seen bopp. Ñi mu am ci ñoom kilifteef kay mooy ñëwan ginnaaw Yàlla ba noppi wutal di ko wutal ndend. Kon ñi nga xam ne seenu ngëm mën na ñu féeteeg borom bi, ñooñu seen borom nee leen seytaane amul ci yéen genn kilifteef. Ñi am ci ñi seytaane am ci ñoom kilifteef kay mooy ñi nga xam ne dañoo wan ginnaaw Yàlla ba noppi di ko wutal ndend. Ñooñu daal am seytaane moom saa su leen songee rek daan leen. Moom suñu borom moom moo dellu waxat ne: aqimi salaata inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Ne ko taxawalal julli, ndax julli dëgg-dëgg day dox diggante nit ki ak def lu ñaaw ak def lu bon. Wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Mbokk yi, bokk na ci ni nga xamee ab jullit mooy koo xam ne buñ ko woowee ci jaamu Yàlla day bëgg, day sawar, day nangu. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nee na koo xam ne def lu baax daal da lay bégloo, boo gisee lu rafet da ngay kontaan, boo defee boo yëgee ne def nga lu baax say cër dañuy sawar nangu. Koo xam ne bu defee lu ñaaw am lu ko naqari, bu juumee am lu ko naqari mu gaaw tuub, bu gisee lu ñaaw naqarlu ko, nee na fa zalika al mu'min, moo kooku mooy jullit dëgg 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 dëgg. Sallallahu suñu borom nee na ci alquran al karim: yaa ayyuha nnaasu qad jaatkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatan lil mu'minin, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajma'un. Yàlla nee na yéen nit ñi, waar gu jot, waar gu jote ñëween dikkal na leen dikkoy seen borom, saafara suy saafara xol moom it dikkal na leen bàyyi ko seen borom, njub gu mat sëkk ak yërmande dikkal na leen yéen ñi nga xam ne yéen a gëm. Mu tekki nag ne loolu kat njàmbaar mayu ko, dara mayu ko, ngëneelul Yàlla ak yërmandeem rek moo koy maye. Kon bu ñëwee, bu ngeen ko amee, na ngeen ko téye te bëggee ko, xam ne leen lu ngeen war a mut, lu ngeen leen lu ngeen mën a wut, leen lu ngeen mën a daje loo gën ci yéen. Loolu moo tax bépp jullit boo xam ne dégg na lii ak li ko ëpp te xam ko te gëm ko te xolam set, moom day xir lool ci di def lu baax, di ci njëkkante, di ci góorgóorlu ngir li cay njariñ ci def lu baax mu mën koo am te jariñoo ko. Salla Yàlla sunu borom wax na yonent bi Muusa alayhi salaam ne ko: wa ajiltu ilayka rabbi li tarda. Man daal dama fas yéene njëkkante jëm ci yow rek, ngir lan? Ngir nga gërëm ma.
Lépp loo xam ne xam naa ne lu baax la, lépp loo xam ne digle nga ko, lépp loo xam ne lu ma mën a amee sa ngërëm, damay gaaw def ko, duma ko yeexe. Suñu boroom it wax net li yonent bi ci di Zakariya ba muy ñaan Yàlla ñaan gu metti gu bari te teg ko fa mu ko war teg, daa dama yàgg suñu boroom ne fastajabnaa lahu wa wahabnaa lahu Yaxya wa aslahnaa lahu zawja innahum kaanu yusaari'uuna fil xayraat, kaanu yusaari'uuna fil xayraat wa yad'uunanaa raghaban wa rahaban wa kaanu lanaa xaashi'iin. Sama jaam bi di Zakariya daal, ba mu demee bëgg am njaboot boo wëru amut, mu di ma ko ñaan te di ko def ni mu ko war a defee, suñ borom da ko wuyu, may ko Yaxya, may ko soxna su baax. Ndax lan? Dañ doon njëkkante def lu baax, dañ doon njëkkante def lu baax, di ñaan Yàlla bu neexee, di ñaan Yàlla bu naqaree. Kon loolu it Yàlla mi ko doon def mi ngi fi ba tey di ko mane na mu ko mane woon. Bu kenn wax ne kii ab yonente tax mu def ko, déedéet, ab jaamu borom bi la bu nangu Yàlla doon jaamam, Yàlla doon boromam, mu ñaan ko na mu ko war a ñaan, Yàlla may ko. Ba tey ku def Yàlla muy sa borom, nga féeteeg moom, bañ ko booleeg dara, bàyyee ko sa bopp ak say mbir, di ko ñaan la nga koy ñaan, dala koy defal. Loolu moom ñëpp la ko Yàlla defal, barilu ko kenn bàyyi ko ci des. Kon nañu bokk góorgóorluwaat bu baax ci topp Yàlla te di ko jaare ci yoon wi ñu ko war a jaare, di ko defee ni ñu ko war a defee. Barakallahu li wa lakum fi alqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wa dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'nihi. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ixwanihi. Ginnaaw loolu mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp te leen di dénk ñu maase ragal Yàlla. Te maase xam ne itam bépp jullit boo xam ne boroomam ubbil na ko buntu topp Yàlla, bu duggee li mu war a njëkk def rek mooy tàllal Yàlla ay loxoom, liwaayu ko, ñaan ko ne ko: maa ngi lay ñaan fii nga ma dugal nga saxal ma fi, lii nga ma dugal nga saxal ma ci, mooy topp Yàlla. Koo xam ne Yàlla man loo na la ko, foo toll rek deel ñaan Yàlla mu saxal la ci, te ko tàllal loxo foo toll di ko ñaan mu saxal la ci, te dindi la ci lépp lu ko yàq. Sallallahu alayhi wa sallam nee na xoli doomi aadama yi nee na dafa nekk ci diggante ñaari baaraam, bayna isbaayni min asaabi'i Rahmaan, diggante ñaari baaraam Yàlla. Nee na dafa lépp boo xool doomu aadama yëpp, nee na suñu borom dafa mel ni koo def ci diggante ñaari baaraamam rek, nga xam ne ni mën a wëlbatee benn xol mu wëlbati ko jëm ca la ko neex, na la mën a boole xol yëpp wëlbatee ndoo ñu jëm noo ca la ko neex. Bu ko defee ba waxee la ba noppi day wax ne: allahumma musarrifal xulubi sarrif xulubana ala taati. Yow mi wëlbati xol yi nu mu la neexee, yow mi soppi xol yi nu mu la neexee, soppil sunu xol jëmee ko ci topp la. Wax ñaan ko am solo noonu. Yow mi wëlbati xol yi, wëlbatil sunuy xol mu jëm ci topp la. Yow mi soppi xol yi, soppil sunuy xol mu jëm ci topp la. Ñaan la boo xam ne sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale ci ab hadis bu wér boo xam ne dafa wax ne xol yi jaam yépp mi ngi ci diggante ñaari baaraami Yàlla, mu mën ko wëlbati ni mu mën a wëlbatee benn xol ñëpp, wëlbatee ko, wëlbatee noo leen mu jëm ca na ko neex, wëlbati ko, wëlbatee noo leen mu jëm ca na ko neex. Ba mu waxee la ba noppi dafa wax ne te Yàlla mooy wëlbati xol yi nu mu ko soofee, nu mu ko soobee, da caa teg ñaan gi: Yàlla yow mi soppi xol yi, soppil suñuy xol jëme ko ci ak topp la. Kon lu am solo la, lu mat a ñaan yi ñoom. Kon ñu maase julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu maase di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla moo na ko boole digal ci Alquran, wax ne: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa zurriyatihi kama sallayta ala Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa zurriyatihi kama barakta ala Ibrahim innaka hamidun majid. Warda allahumma عن الخلفاء الأربعة الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الآل وصحبه الكرام وعنا معهم بعفوك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين، واجعل اللهم هذا البلاد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا وأراد المسلمين بالسوء fashghilhu bi nafsihi waj'al tadbirahu tadmira ya sami'a du'a. Allahumma man aradana wa arada al-islam wal muslimina bisu'in fashghilhu bi nafsihi waj'al tadbirahu tadmira ya sami'a du'a. Allahumma man aradana wa arada al-islam wal muslimina bisu' fashghilhu bi nafsihi waj'al tadbirahu tadmira ya sami'a du'a. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa ma qaruba ilayha min qawlin wa amal, wa na'uuzu bika min an-naari wa ma qaruba ilayha min qawlin wa amal. Allahumma inna nas'aluka min al-khayri kullihi aajilihi wa aajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'uuzu bika min ash-sharri kullihi aajilihi wa aajilihi ma alimna wa ma lam na'lam. Allahumma aslih lana diinana allati huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khayrin, wal mawt rahatan lana min kulli sharrin ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka fawatiha al-khayri wa khawatimahu wa jawami'ahu wa awwalahu wa akhirahu wa zahirahu wa batinahu, wa nas'aluka ad-darajati al-ula min al-jannati ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna na'uuzu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jami'i sakhatik. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husnal khitami rabbana. Wa salli ala nabi wa sallimi waqdi bihi hajata kulli muslimi ya zal jalali ya mutaali ya khayra wali ajib du'ai. Yaghfirullahu li wa lakum wa li sa'iril muslimina amin.